Asalaamaaleykum mbokk auditeurs yi, dañ ko baaxoo def ay bés bu ne bu waxtu jotee, di leen dégtal seen émission bi leen seen rajo Sud FM jagleel di Kaaraange Yoon. Seen émission Kaaraange Yoon nag dafa ñëw tey fii ci CETUD. Ki nga xam ne moo ñu fi dalal mooy Ababacar Fall. Ababacar Fall mooy directeur des opérations bu CETUD. Dinañ wax après lan mooy liggéeyam ak lan mooy taxawaayam ci liggéey fii ci CETUD. Waaye balaa ñuy loolu, bu ñu ko dalal nuyoo ba pare, gërëm ko ci dalal bi nga xam ne moo ñu dalal, dañ bëgg mu ñëw aussi tamit wax ñu ci mission CETUD, parce que tam baax na boo ñëwee ci kër nga wax ñu exactement lan mooy liggéey bi. Wax ñu ko ba pare, ñu door a ñëw ci li nga xam ne mooy waxtaan wi.
Jërëjëf Congaan, maa ngi lay sant, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekk at yu bëre, Yàlla dinañ fi mbas mi.
Amiin.
Boo ma posé question ci CETUD, dinaa ci sawar a tontu, parce que CETUD dafa nekk kuréel boo xam ni État du Sénégal moo ko taxawal. Rôle am mooy mu organiser les transports publics à Dakar. Su ma nee organiser les transports publics, ñun ñu ko déggee ci loi bi créé CETUD, dafa wax ni nañu réguler l'offre et la demande de transport, maanaam nañu fexe ba méngale ñi soxla jëfandikoo transport ak ñiy def transport, de telle sorte que ñu mën a jël en compte képp koo xam ni bëgg nga déplacer wu, nga mën a déplacer wu si ni mu gën a yombee. Si loolu nag ñu def ko dans un environnement sécurisant. Donc su may résumer, CETUD dafa nekk kuréel boo xam ne ñette ko séq. Kenn ki mooy opérateur de transport bi, parce que moom mooy ak képp koo xam ne da ngay participer ci fourniture transport bi, mooy moo xam opérateur bi, moo xam fournisseur yoo xam ni dañuy jouer ci fourniture transport bi. Ñun dañu war xool nan lañ leen organiser ba ñoom ñu mën a fournir le service. Ginnaaw bu ñu fournir service bi, dañ koy destiner aux usagers. Ñun dañu war assurer wu que ni usagers yooyu, service bi leen transporteur yi jox dëppoo nag ñoom seen bëgg-bëgg, dëppoo nag loo xam ni mooy li jaadu. Mais loolu yëpp nag dañ koy teg ci mandat bi ñu État jox, maanaam ñu teg ko ci yoon, lépp mën tegu ci yoon, ku bëgg dem dem, ku bëgg dikk dikk. Loolu mooy suñu rôle su ma ko doon résumé.
Waaw, ba ñu jógee ci li nga xam ne def naa ne mbokk auditeurs yi dégg na li nga xam ne moom la xam ne tamit mission bi nga xam ne li ma expliqué léegi ci bu CETUD. Waaye da nga ñëw wax léegi ne da ngeen daw li nga xam ne pour yombalal dem ak dikk bi ñi nga xam ne mooy usager yi, maanaam waa Dakar. Léegi tax def naa ne weesu na waa Dakar, dem nañ ci léegi Sénégal yëpp, parce que région yi dem ngeen fa. Waaye dama bëgg ñu doon wax renouvellement. Renouvellement bi dafa naa ne buñ ci ñëwee mooy fexe ba yeesal parc bi, génn fi oto yi nga xam ne màggee nañ fi. Am nañu oto yoo xam ne depuis 1972 ñu ngi fi. 2005 def naan liggéey bi tàmbali. Am na foo leen tàmbali, am na foo leen fan ngeen ci toll?
Waaw, renouvellement boobu démarré nañ ko effectivement depuis 2005. Xëy na fi may tàmbalee mooy rappeler un peu contexte bi ñu amoon bi poussé ci loolu. Parce que xëy na ñi ne woon Dakar en 2000, avant 2005, gisoon nañ ni boobu noonu buñ la joxee benn licence de transport urbain. De transport urbain, bu ñu la ko joxee, mooy comme tey car rapide yeeg Ndiaga Ndiaye ni ñuy doxee rek. Man maa ngi ak sama licence, fu ma neex laay daw. L'essentiel mooy naa daw si biir dëkk bi. Donc da nga doon yeewu suba nga dem Grand Yoff fekk fa car yu bëri, nga dem waa Wakaam am problème transporté wu. Bi ne yeewoo suba ñu ni transport bi, oto yi dañu màggat, nañu xool nañu ko renouveler. Ñu ni dañuy def au-delà du renouvellement. Donc yëpp amoon ñaari volet. Benn volet bi moo doon nan la ñuy remplacer car rapide yeeg Ndiaga Ndiaye yi avec des minibus plus adaptés, yaa nga xam dina dëppoo ak jamono. Beneen bi mooy nan la ñuy accompagner les transporteurs ba professionnaliser leen. Yaakaar naa ni si jéego remplacement bi, effectivement processus la boo xam ni boo indee sa car rapide dafay jaar fi mu war a jaar yépp ba ñu jox la benn minibus. Mais bu la joxee minibus, yow transporteur bi da ngay engagé wu si respecter un certain nombre de règles. Looloo waral tey lignes yi ngeen gis ñu am pratiquement 66 lignes des minibus de l'AFTU à Dakar. Li ma yàgg a wax mooy tey ku dëkk Gorom sax bu la neexee nelaw ba yandoor, parce que xam nga ni boo yeewoo di nga am bus bu la yóbbu. Te bu njëkk ba, waxuma la Gorom, waaye ku dëkkoon Liberté 6 bi saa nga yeewu doo gis car rapide, parce que match am stade wala parce que telle chose moo am. Donc tey organisation boobu ñu mettre en place. Organisation boobu moo ëpp solo, parce que damay rappeler ni tey fii ci Dakar, CETUD moo am compétence tracer ligne de transport. Tey ñun ñooy tracer ligne de transport aussi bien pour les minibus que pour Dakar Dem Dikk. Képp kuy def transport Ndakaaru, CETUD moo am compétence organisée ni kii fii lay yem, kii fii lay dugg, kii fii lay et cetera. Donc loolu mooy beneen aspect. Beneen aspect bi nag, peut-être fu programme bi sooxee su ma doon def évaluation, parce que tey remplacer nañ car rapide yi. Xëy na tey mu doon def fi mu sooxee mooy dama naan effectivement xaw na.
Yéex nangu naa ko. Mais bi ci des aussi mooy gis nañ ni bi ñu accompagner opérateurs yi ba organiser leen, ñi nekk sur des GIE, regroupé leen autour de 14 GIE, GIE yooyu ñu fédéré leen autour de l' Association pour le financement des transports urbains, ñu koy wax AFTU. Gis nañ ni opérateurs yooyu dañ leen bëggoon accompagner pour ñu changer seeni relation avec les travailleurs. Maanaam tey jii nii nekkatul ni da ngay nekk tey chauffeur rek, suba nga nekk transporteur, mais dañu bëgg changer relation yi de telle sorte que transporteur bi dina am par exemple un contrat de travail ak ki muy liggéeyandool, mu respecter tous ses droits, di ko fay lépp. Loolu nekk na loo xam ni jël na temps pour ñu mettre en œuvre, mais fi may wax ak yow nii, si loolu la ñuy liggéey, ñu ngi si liggéey avec tous les partenaires sociaux, di si liggéey avec les transporteurs.
Parce que problème boobu nga wax léegi sax dina dellu si, parce que am na yëngu-yëngu yoo xam ne amoon na ci. Mu jëm ci employé ak waa AFTU yi. Mu bëgg tam ku nekk responsabilité. Mais ñëw ci aussi renouvellement bi, am na jamono ñoo xam ne en 2005 ba 2007 amoon formation bu ñu doon def pour les chauffeurs. Loolu moo doon pour préparer renouvellement bi. Mais renouvellement dafa am loo xam ne xayma nañ ko, xamoon nañ ne tant de véhicule moo am à Dakar yooyu jëm ci transport, mu nekk Ndiaga Ndiaye ak yoo xam ne war nañ ko changer. Ngeen di changer ba léegi, lan ngeen changer ak fan ngeen ci toll?
D'accord, pour le moment nii may wax ak yow, fi may wax ak yow, changé nañu plus de 1850 cars rapides et Ndiaga Ndiaye.
Ñaata la woon au départ?
Au départ, on l'avait estimé à 3000.
3000.
Mais bi ñu defee suñu dernier recensement, gis nañ ni sur ce qui reste, il y a 700 véhicules qui restaient. Pour ne pas dire 713 véhicules qui restaient. Si la ñu lancé le programme des 800, mooy le dernier programme. Donc lancé nañ première phase de 500 véhicules, après 400, après 700, ñu lancé maintenant la dernière phase, mooy 800 yi. Normalement bu ñu paree si 800 yi, bépp car rapide ba Ndiaga Ndiaye boo xam ni am nga këyit Ndakaaru, waratoo fi nekk, war nañ la kase, dugal minibus à ta place.
C'est pas loolu dama bëgg mu leer. Da nga ne bu ñu paree ci 713 yooyu, parce que 800 lañ déclaré. C'est-à-dire juste pour arrondir. Parce que jël ko, mais bu ñu ci paree, da nga ne bépp oto boo xam ne Ndiaga Ndiaye nga ak car rapide di daw biir Dakar, waroo fi daw.
En fait damay leeral, waxuma loolu. Dama ni bu ñu paree ci 800 yi. Bépp car rapide ak Ndiaga Ndiaye boo xam ni am nga këyit bu la doon may nga daw Dakar, waratoo fi nekk. Parce que pour nga bokk ci programme bi, il faut nga wan ma licence urbaine, mooy licence bu jaune bi. Ba ma wanee licence bu jaune, ma dugal la, renouveler la. Donc su ma paree, waxuma ni car rapide Ndiaga Ndiaye di mën na des Sénégal, mais du nekk ay car rapide Ndiaga Ndiaye yoo xam ni dañu war daw dans l'urbain.
Donc renouvellement bi Dakar rek la pour le moment?
Renouvellement bi.
Parce que boo nee bu fekkente nañ ci 800 yooyu, oto bu fi dawati nekk ko en règle, nekk ko en règle, parce que sa kayit fi mu nekk nii war nañ ko yóbbu à la casse. Ñi fi nekk ñëpp, ils sont dans l'illégalité. Kon Dakar rek la, ñeneen ñi mën a ñëw ci région yi wala?
Non, Ndiaga Ndiaye bu am, ñoom transporteur yëpp xam nañ ni bi ñuy am seen oto, ñi dañu am licence bu jaune, ñi am licence bu xonq. Ñi am licence bu jaune, ñoom ñooy daw transport urbain. Ñun ñooñu la ñu gérer. Ñi am licence bu xonq, ñoom ñooy def transport interurbain, maanaam ñoom ñooy def Dakar Thiès, Dakar Louga, Dakar Saint-Louis, Dakar Matam, Dakar Kédougou. Tey bu ma amee benn Ndiaga Ndiaye boo xam ne dafa am licence bu jaune, man engagé wu naa si dinañ ko renouveler. CETUD dina la renouveler, boole la AFTU, nga bokk si organisation bi, parce que licence urbaine, transport urbain la ñuy gérer. Maintenant bu fekkee ni licence bu xonq nga am, mooy yow même bu fekkee tey seen nañ la Ndakaaru, yow xam nga ni waroo nekk Ndakaaru.
Mais moo tax ma bëgg, Ababacar, dama bëgg mu leer ci côté boobu. Tey fi nekk ni bu ñu demee ba nga xam ne gàppu 800 yi def nañ ko léegi, car rapide waratu ak Ndiaga Ndiaye waratu daw. Xam nga pourquoi? Bu fekkee ne interurbain, boo maraîcher nga war a yem. Donc waroo bu dugg biir Dakar. Donc waratul dugg biir Dakar, donc waratuñu gis loolu. Donc dama bëgg mu leer, ñu xam ko, ndax takk der yi xam na ne aussi ku dugg biir Dakar lañ la war a jàpp bu fekkee gab bi jeex na. C'est ça.
Def transport urbain moom, yaakaar naa wax nañ ko, waxaat ko, parce que kuy def transport urbain, sa gare routière boo maraîcher la.
Boo maraîcher la, voilà.
Donc kuy def transport urbain, bu ñu la fekkee Petersen, boo fay daw, boo fa dawoon 100 at tamit, du tee yow sa bopp xam nga li ngay def tegul si. Maintenant nag li si des laneen la, mais bu ñu renouveler li des nii, mooy la dernière commande des 800. Jàpp nañ ni bépp lépp luy car rapide ak Ndiaga Ndiaye loo xam ni kayit yi nga yor dëppoo naa nga daw Ndakaaru, renouveler nañ. Maintenant nag ku si am licence bu xonq waroon daw.
Interurbain.
Bëggoon daw transport interurbain Dakar Saint-Louis wala Dakar Matam, bu la neexee nga continuer di ko def. Mais waratoo daw biir Dakar.
Waaw, da nga wax sànq ci sa biir wax, balaa ñuy ñëw cànkoor ci problème personnel ak AFTU, da wax ne am na jamono jo boo xam ne oto yi da nga daan gis ñu jël ñoom ñëpp ñu jëm Grand Yoff wala ñu jëm Guédiawaye, ñu jëm Parcelles, bàyyi waa Yoff. Muy problème de tarif wala problème boo xam ne rentabilité la. Lan nan ngeen mën a fexe ba organiser loolu au niveau de l'AFTU ba nga xam ne kenn du jooyatu?
Si loolu la ñu nekk nii, parce que boo xoolee tey Boo génnee fii nga seen 49, soxlu nga koy laaj fu mu jëm, parce que ñëpp xam nañ fu 49 jëm. Parce que tey organisation fi ñu toll ci organisation moo toll foofu. Dama ni bu njëkk ba da nga naan yeewu nga yor sa car rapide. Ñun ñi ñëpp xëy na boo daan nekk université nga yéeg car, car bi daw ba école normale.
Wàcc.
Wakaam laa jëm, nga yéeg nga dem ba école normale, mun la jëmatuma Wakaam, siis laay def. Loolu ñu bëri dund nañ ko.
Dagg yoon bi.
Wala yenn saa yi, comme li xew démb mu am, nit ñi bëri ñu ni dawatuma fii, fii laay daw, yeggatuma fii, fii laay yegg. Dama daan dem Parcelles Assainies, ma ne 6 laa yem, bu ma yeggee 6 ma yeb Parcelle 22, su ma demee 22 yeb Guédiawaye, et cetera. Loolu yëpp dund nañ ko.
C'est par rapport à la demande.
C'est par rapport à la demande. Mais tey organisation bi bees bi tegu, te loolu laa bëgg attirer attention ñiy déglu, parce que loolu nekk na organisation bi nga xam ni dafa ànd ak programme de renouvellement. Parce que programme de renouvellement, souvent dañuy wax rek ni AFTU bi commencé na màggat, def na lii, def na lii, mais du ñu xool AFTU bi lan la indi, organisation bu bees bu mu indi. Dama ni ki dëkk Tivaouane Peulh, bu ko neexee mu tëdd nelaw, bu demee xam na ni ligne 69 dina ko yóbbu, te ligne 69 bu yeewoo dina ko gis.
Dina daw 5 heures à 21 heures.
Voilà, loolu pour man c'est une avancée fondamentale bu ñu ko xeeb. Parce que tey on a plus ou moins, on est arrivé à accompagner nos opérateurs yi nekkoon dans l'informel di def lu leen neex, ñu arrivé à les organiser à ce qu'ils commencent à faire un service public. Maintenant, après, la qualité de ce service public là, ku nekk yaa koy apprécier, est-ce que tegu na ci yoon, tegul ci yoon. Mais man li ma mën wax mooy tey en termes d'organisation am na pas bu ñu arrivé. Après ñu nar a yegg ci beneen pas avec l'introduction transport de masse yi nekk BRT ak TER.
Li leen ko yombalal, Ababacar Fall, est-ce que du li nga xam ne AFTU am na, ngeen mën a toog waxtaan ak ñoo nga xam ne transporteurs yi ngeen mën a waxal pour ñu mën a nangoo nangu loolu? Parce que boo ko bàyyi woon ak chauffeur yi rek du demee noonu. Daan ngeen mën organiser ci côté boobu?
Organisation bi ñu mettre en place, dañuy déjà diagnostic bi ñu defoon mooy boo xoolee li ëpp ci transporteurs yi benn oto la ñu amoon. Te regroupement yi da doon du jeex. Ñu ni il faut ñu organiser wu. Bu ñu organiser woo, ñu créer ay kuréel yoo xam ni dinañuy waxtaan, kuréel yoo xam ni dinañuy diisoo lu bari pour mën a mettre en place li ñuy mettre en place. Bi ñu koy démarrer, ñu bari gëmuñu ko woon, mais bi ñu démarré ba ci biir tey, bi ñuy CETUD bi ñu joxee ni ñu jug leen comme Sénégal yamul Ndakaaru, dem leen biir région yi ngeen xool ni ngeen leen accompagner. Mais bi ñu demee ñoom, avant ñu yegg si déjà dañu doon xaar, parce que léegi transporteur, xaw ma fan de, mais Sénégal transporteur bu fi nekk xam nga ni mbooloo moo am njëriñ, xam nga ni diisoo waxtaan moo am njëriñ. Yaakaar naa ni gëj nañ dégg transporteur yooyu di fëgg seen dënn di yuuxu nangam nangam. Léegi lépp lu xew ci transport, boo seetloo, dañ koy pencoo.
Waaw, xam nga da nga wax léegi te dem ci région yi, mais ba ngeen dem ci région fekk ngeen am expérience.
Dëgg la.
Am na waxtaan boo xam def nga ko. Dama bëgg xam nan nga mën a organiser à Dakar. Parce que dafa am koo xam ne rek ku mel ni man wala Alioune Badara Socé am xaalisam jënd oto, nekk transporteur, ne ko dawal ma ligne bi. Léegi ngeen ñëw taxaw waxtaan nag. Mais dama bëgg ci loolu parce que da ngeen ne du mu organiser mooy da nga jël sa car rapide bi nga wala Njaga Njaay, ñu évaluer ko, xam ñaata la war a mën a jar, jox la kii bi. Te buñ la joxee rek dafa am noo xam ne jaar. Dama bëgg nga xam ne source de financement bi bay ñëw ci affaire boobu, parce que tamit dinaa ñëw ci point AFTU yoo xam naa ne ñoom tamit xam naa dañ ko xaar, mais dama bëgg xam nan la mën a demee balaa ngay dem ci région yi.
Waaw, pour mu leer foofu noonu, ñu bëri dañuy wax AFTU, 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 mais AFTU pourquoi mu ñafee mu jafee mepp mooy AFTU tey association la, mais AFTU aussi marque de réseau la. Tey su ma nee réseau AFTU laay wax. Damay génn ni bus AFTU. Mais bus bi xëy na dafa bokk ci kuréel AFTU bi. Mais du AFTU ci boppam moo ko moom. Sànq bi ñuy waxtaan may naan la AFTU association la. Moom moo chargé wu financer programme de renouvellement bi. Mais ginnaaw bi mu ko financé, état da ci dugal loxoom bu baax. Parce que tey congaan yow boo amoon sa car rapide nga ni da nga ko bëgg renouveler, boo ñëwee déjà première chose bi mu bëgg jëkk signaler mooy bépp oto minibus bu ngeen gis Dakar muy daw, Sénégal lañ ko defaree. Mu leer.
Montage fi Fi lañ ko monté, mais pas fi ñu ko defaree.
Fi lañ ko monté.
Fi lañ ko monté.
Waaw, léegi monté.
Ne moteur bi ñu ko importé.
Waaw, monté firi ko si wolof.
Waaw, ah.
Firil moom monté si wolof.
Monté.
Mais Renault Man la Renault sax oto yi muy defar, moteur bi da koy importé.
fi lañ ko dajalee. Ah bon, d'accord naa ci loolu. Waaw, d'accord naa ci loolu, ñu continuer.
Mais fi lañ ko monté, pour être plus précis. Bu fekkee dama war a précis, dama naan effectivement oto yi daw dans le cadre de ce programme là yépp Fi lañ ko monté.
Fi lañ ko monté.
Thiès bii lañ ko monté ak Senbus. Senbus mooy monté oto bi, AFTU mooy commandé oto bi. Senbus monté oto bi, ñu ni Transporteurs yi moom indi leen seen dossier. Bi transporteurs yi indee seen dossier, dafa am kuréel boo xam ni mooy saytu est-ce que transporteur bi bokk na wala bokkul. Kuréel boobu, ministère des Finances moo ko jiite.
Xam nga nu mu bëgg, Ababacar? Nga ne man Congaan.
Kay.
Dama yore sama xaalis wala ma am kii, nga ne ma nooy jaar pour mën a am ci bis.
Kay Congaan, yow Congaan.
Waaw.
Boo amee xaalis.
Waaw.
Xaalis dugalu la ci programme bi.
Waaw, léegi nan laay def ba am ci? Non, supposons un Sénégal lambda.
Laay wax nii, li la siy boole, li jiitu li la siy boole. Tey ci programme de renouvellement.
Non, da ngay Considéré man wala koo xam transporteur la, am oto wala ñàkk oto, nan ngay war a def?
Waaw kay, ku ñàkk oto moom bokk ko mu leer.
Mais am nga mën jëndi rag.
Xanaa la xaalis boo dugalu la si, bu doon loolu la transport yàqu.
Non, dama ne mën nga dem jëndi Njaga Njaay.
Bu doon xaalis la, borom doole yi jaay doole transporteur yi. État loolu lay bañ. État bëgg protéger ay transporteurs.
Voilà, donc léegi ban transporteur moo ci mën?
Donc tey li la siy boole, ñun dañ naan du transporteur moo ciy bokk, oto bi moo ciy bokk. Parce que oto bi mooy am licence.
Njaga Njaay.
Bépp oto boo xam ni am nga licence urbaine, maanaam état bi jox na la kayit boo xam ni wane ni yow am nga autorisation pour daw si biir Dakar, yow bokk nga si Tey yow Congaan, boo amee sa xaalis, boo gisee transporteur boo nga xam nangu na la jaay car rapide am wala Njaga Njaayam, parce que car rapide bi licence bi day ànd ak oto bi.
Am nga licence.
Boo jëndee oto boobu noonu, oto boobu day éligible. Wala yow sa bopp nga am sa oto nga indi ko. Boo ko indee, oto boobu noonu dañ lay awale si ñetti kuréel. Kuréel bu njëkk bi moom laa la wax léegi. Ministère des Finances mooy xool ñu ni oto bi mën nañ ko jël. Bu ñu paree, direction des transports routiers bi, këyit yi ñu présenté méngoo naag oto bi ñu jox.
Non, c'est-à-dire que boobu dama bëgg ñëw ñu détaillé ko. Boobu dama fa ñëw après, mais dama bëgg tey fi mu nekk nii, nan la ñuy def ba former GIE pour avoir le véhicule?
Non, mënutoo former GIE, parce que bi ñu démarré programme bi,
C'est ça, voilà. C'est-à-dire que waaw.
dañ ni woon ay GIE la ñu am. Mais ñëpp xam nañ Sénégal, boo nee ay GIE ngay am, après léegi nga am 100 wala 200 GIE. À un moment donné, dañ ni les 14 GIE yi fi nekk.
Ngeen limité ko à 14.
Lañ ko limité. Donc tey yow Congaan, bu fekkee transporteur nga bëgg a bokk ci programme bi, nga am soto, première chose mooy il faut nga adhérer à un des GIE. Mais l'adhésion nag est libre. Tey jii nii boo ñëwee CETUD wala nga dem directement AFTU, dinañ la wax ni la xoolal GIE bu la arrangé ñu nga adhéré fa.
Wala nga xool ligne bi la intéressé, ban GIE moo fa nekk.
C'est pas forcément loolu, parce que oto bi bis buy génn, dañuy ñëw fii kuréel toog ñu ni oto yi fan la leen di affecté. Donc mën nga nekk benn GIE boo xam ni benn ligne bu baax la am, fekk ligne boobu noonu oto li mu war a am si oto mat na. Bu boobaa bu ñu génnee oto yu bees yi, dañuy créer ligne bu bees def fa oto bi. Mais ñun suñu rôle moom laa la wax léegi mooy fexe ba ligne yëpp mën a dund. Ñun loolu suñu rôle la. Ñun suñu rôle dans ce programme là mooy nan la ñuy accompagner transporteur ba ligne yëpp mën a dund, mais aussi ñu respecter àq ak yelleefu way jëfandikoo bi, muy usager bi. Donc pour man loolu du problème. Donc boo duggee si benn GIE ba pare, mënoo créer GIE moom, GIE fees na, da ngay dugg si benn GIE bu existe. Boo duggee si benn GIE bu existe.
Bu dugg GIE bi moo limité nombre, limité wuñ nombre bi.
Limité wuñu nombre bi.
Waaw.
GIE tolloo ñu doole sax. Am na GIE ya nga xam mën nañ def trois fois, quatre fois, parce que loolu dana la wax yow yaa xool GIE bi nga bëgg.
Ki fi dal sa xel.
Fi dal sa xel. Après boo duggee si GIE boobu aussi, ñun dañuy surveiller que ni GIE yow wàccoo nga ak liñ la wax. Liñ ne wàccoo nga ak liñ la wax mooy yow da nga war formé wu.
Da nga war a.
Yow dañ lay former.
Formé. Yow borom oto bi.
Borom oto bi, yow sa bopp dañ lay former obligatoirement.
Dañ lay former. Gestion.
Gestion. Wax la ni ñuy gérer oto et cetera. Xëy na bu njëkk ba tàmman nga xaalis si poche, waa jox la weccit bi nga jëfandikoo.
Léegi dootul ci poche, léegi banque la.
Mais léegi dematul noonu, il faut ñu wax la nan ngay organiser wu. Te yaakaar naa ni léegi ñu ngi si bëgg am expérience quand même, parce que encadré nañ pas mal de transporteurs ñu jël seen oto ba fay ko ba nekk si leneen ba jënd oto et cetera. Donc loolu yaa ngi si bëgg am expérience. Mais aussi personnel bi ngay jël. Parce que ma fàttali ni chauffeur ak receveur, borom oto bi, le propriétaire du véhicule, moom moo leen recruter. Moo tax parfois dinaa toog dégg ñu toog ñu ni non, AFTU nangam, AFTU nangam. AFTU jotewul ak dara chauffeur, jotewul ak dara receveur. Propriétaire oto bi ci boppam moom mooy recruter chauffeur am, moom mooy recruter receveur am. Receveur am bu liggéeyee ba ngoon, moom lay verser. Fin du mois moom mooy fay chauffeur am, mooy fay receveur am. Donc bu amee benn chauffeur bu jotul salaire am, AFTU mënul ko, AFTU du AFTU. Kooku digganteem la ak employeur.
Ak
Seulement dañuy créer ay kuréel yoo xam ni mooy permettre ñu organiser wu, dañuy créer ay kuréel yoo xam mooy permettre ñu mën jël en charge besoin déplacement nit ñi, dañuy créer ay kuréel yoo xam mooy mën permettre ñu gouverner programme bi. Mais AFTU en tant que tel exploité wul bus bi. Loolu aussi foog mu leer.
Propriétaire moo exploité.
Propriétaire mooy exploité.
Propriétaire bi dafa bokk ci benn GIE boo xam ne xëy na moo ko boot pour mun a am oto bi.
Léegi si biir exploitation oto bi noonu, oto bi propriétaire bi ak moom, Propriétaire bi bokk ci benn GIE. GIE boobu noonu moom la CETUD signal ay convention pour jox leen exploitation ligne yi. Mais dañu remarqué woon ni ci biir exploitation boobu noonu, chaque GIE da nga doon am sa propre personnel buy encadrer say lignes. Par exemple, da nga doon gis benn contrôleur congaan mu bokk GIE Nayobe par exemple, mu yéeg ci benn bus Nayobe, bus bi ci tegu di busam, mu ni duma ci yéeg. Ci lañ ni nan la ñuy mutualiser suñuy ressources pour mën a mieux encadrer le réseau. Ñu créer Captrans, mooy centre d'appui à la professionnalisation. Tey jii nii, tout ce qui est régulateur, tout ce qui est contrôleur, tout ce qui est personnel boo xam ni dañ ko bokk, foofu lañ ko dugal, ñoom ñooy encadrer réseau bi. Loolu mooy Captrans. Loolu c'est très important. Ñu am nag ay projets yu important pour aller vers davantage de mutualisation. Looloo indi woon CETUD jëloon ay démarches, mu ni nan la ñuy fexee ba mettre en place une plateforme de suivi au niveau de Captrans. Tey ci suba ba ngay balaa ngay ñëw nii, maa ngi nekkoon ak réunion ak waa Captrans ci loolu. Tey mettre nañ ko en place ba tey, à partir de mon bureau ou à partir de Captrans ou n'importe où, on peut se connecter et voir un peu nan la bus yi di dawee, kii départ na fii, dem na fii, et cetera. Tey c'est des choses yoo xam ni AFTU réalisé na ko. Dans le réseau de l'AFTU am nañ ko. Maintenant dañu woon duñu yem foofu, parce que pour ñu mën a mutualiser, il faut ñu valoriser la mutuelle d'épargne et de crédit, mooy la banque des transporteurs. Nan la ñuy fexee ba am une mutualisation globale? Ñu ni la première chose qu'il faut faire, il faut ñu maîtriser le ticketing, mooy billettique bi. Bu ñu nee dañuy maîtriser ticketing bi, dañuy rendre compte ñun CETUD que ni il y avait déjà trois à quatre opérateurs ticketing dans le réseau. Ñu ni comme ñii commencé woon nañ déjà ak opérateurs yi, bu ñu yàq seen liggéey, nañu xool nan lan leen di accompagner si loolu.
Former waat leen.
Accompagner, su ma nee accompagner, mën na bañ nekk forcément formation, mais ñu mettre leen dans un cadre boo xam ne ñoom li ñuy dund nii dinañ si mën a développer, dinañ ko mën développer. Parce que on est dans les domaines du numérique, ça évolue très vite. Ñun mënuñu prétendre def ko à la place de ces opérateurs là. Ñu invité woon tous les opérateurs aussi, waxtaan ak ñoom ni leen gis nañ liggéey bi ngi ngeen di def, rafetlu nañ ko, dañ leen bëgg accompagner. Nan lan leen di accompagner? Mooy dañuy mettre en place un système d'agrément boo xam ni il faut ñu assurer wu que ni kiy fournir service boobu, transporteur bi, li mu koy fournir dëppoo na ak yoon. Su ma nee dëppoo na ak yoon tey, dama parce que dañu seetlu woon ni da nga gis benn opérateur mu nekk chez un fournisseur, mu yoreel ko 2 dërëm, fournisseur boobu en milieu de journée mu coupé ticketing bi. Oto bi taxaw. Kan lay gaañ? Usager bi lay gaañ. Wala nga gis benn opérateur ticketing boo xam ni day yeewu suba, système am panne, oto yi mu yoroon yëpp mu perturber seen service. Ñun ñu ni war nañ mën mettre des règles dans ça. Te pour loolu, li koy gën a firnde, li ma la siy jox, pourquoi sujet bi intéressé ñu, mooy tey est-ce que mën nga ma wax ticket AFTU nan la mel?
Non.
Ticket AFTU amul, parce que tey kiy jaay ticket manuel da lay jaay ticket bu mel nii, bu jaune. Ki nekk ci tel fournisseur solution mu jaay la ticket bu rouge, keneen nekk beneen ticket jaay la leneen. Couleur yi ay misaal la rek, mais ticket yu nuróowuñu. Tey bu amee benn usager bu am problème ak benn transporteur, mu ñëw CETUD kalaame ni transporteur bi dama jënd ticket bi waaye yóbbuwuma, ñun amuñu moyen wu intervenir parce que ticket bi ci boppam ñun xamuñu nu mel. Ci loolu lañ ni foog ñu intervenir. Bu ñu nee dañuy intervenir, bi ñu nee dañuy intervenir ci loolu, ñu invité ñu ni yéen, comme yéen yéen a fi nekkoon, foog ñu xool nan la ñuy organiser woo de telle sorte que tout ce qui relève de la définition du ticket, ñi mën ci méngoo ni ticket AFTU nii lay mel. Su ma nee ticket AFTU nii lay mel, mooy xam nga réseau bi réseau par zonage la, par zone la. Section 1, section 2, section 3. Il faut que ci biir ticket bi ñu mën mandarga ni zone 1 nga yéege, wala zone 2 nga yéege, wala zone 3 nga yéege. Ticket bi en fait mooy ancien ticket AFTU yi. Am na léegi ay ticket électronique yi ñuy tiré, ay ticket électronique, mais ticket électronique Yi ba tey mi ngi fonctionnel.
Mais yi ba tey mi ngi fonctionnel.
Si la ñu waxee loolu, bi ñu waxee loolu nag, am na yu bëri yu si xew moo waral temps yi la passé dégg ngeen si rajo bi am ku ni non, ticket bi loolu duñ ko def parce que man maa inventé ticketing et cetera. Si loolu ñun ñu ni ko effectivement gis nañ sa solution, effectivement gis nañ brevet bi ñu wan, effectivement sa solution yaa ko inventé. Sa yow sa solution nga inventé, waaye inventé woo ticketing, parce que ticketing mënoo ko inventé. Da nga wax ji, yow yaa inventé sa solution. Sa solution, c'est basé sur un terminal boo xam ni da nga ko soudé, mu ànd ak benn terminal Android ak benn imprimante Bluetooth. Loolu mooy sa solution. Mais quant à nga ñëw nga ni bépp dispositif buy émettre ticket dans le transport, man maa ko breveté, loolu c'est une hérésie. Loolu dañ ko wax te dañ ko gëm, parce que quand même BRT mi ngi ñëw, TER mi ngi ñëw, te ñoom ñëpp dañu war éditer des tickets. Gis naa seen naataango yi sax am nañu siy wax lu bare yaatal et cetera, mais ñun suñu position mooy tey nan la ñuy organiser les transporteurs de telle sorte que ñu am une lisibilité. Li ñuy wax ñun lisibilité sur le réseau mooy yow boo yéegee ticket, ticket bi ko xool xam ne ticket AFTU la. Loolu c'est très important pour nous, parce que moo mën a permettre après ñun ñu réussir si li ma doon wax sànq, cette mutualisation intégrale du réseau, parce que ñun loolu lañ gëm ni moo mën a permettre ñu mën a offrir aux usagers le meilleur service.
Loolu dañ ñoo gën ko yaatal léegi bu ñëwee ci restructuration du réseau. Mais dama bëgg a xam nga sànq da nga wax ne AFTU du moom mooy boot employé yi. Le transporteur moom mooy jël chauffeur am. Mooy jël ay chauffeur am. Mooy jël ak receveur am. Contrôleur yi, je pense que AFTU moo ko war a AFTU moo koy jël ak Captrans moo leen di jël. Mais dama am jaantaa yoo xam ne am na coow bu fi am. Ñoo xam ne tey dañ dem ne song AFTU. Song sax président bi Mbaye Amar, di ko profité di ko nuyu ak vice président Ndongo Fall, di wax ne dañ wàcc, parce que dafa am loo xam ne wàccoo wuñ ko ak ñoom seen salaire yi. Wax aussi tamit dem ba nga xam ne prise en charge sociale ak yeneen ak yeneen di ko wax. Donc yow ci boppam nga xamal ma li ma bëgg mu leeral ma. Est-ce que ñoom ils sont dans leur bon droit wala dafa am foo xam ne dañ ko wàcc?
Waaw, li ma bëggoon leeral, wax naa la léegi nii la AFTU dafa am rôle association financement la, moom moo finance oto bi. Léegi est-ce que xel mën na nangu ma finance oto bi, lebal la ko, nga war maa fay, ba pare may ñëw di la recruter chauffeur ak i receveur? Loolu xel mënu koo nangu aussi. Donc dama ni AFTU association bi la, AFTU amul chauffeur, AFTU amul receveur, mais bépp transporteur boo xam ni da nga affilié wu ci AFTU, maanaam da nga bokk ci benn GIE bokk AFTU, yow yaa am la responsabilité de ton exploitation. Sa chauffeur yaa koy fay, sa receveur yaa koy fay. Maintenant moo xaw ma ku ko wax ak ku ko mënti wax, bu fekkee wax na ni AFTU da ko yoreel salaire, man mën naa nekk sans me tromper, je te dis que loolu du dëgg, pour une raison très simple, mooy bi ñu lay recruter gisoo woon AFTU, bi ngay xëy di liggéey gisoo woon AFTU. Ki nga gisoon mooy ki la recruter, mooy sa employeur, mooy borom oto bi la recruter, kooku moo la yoreel. Maintenant organisation bi mooy lépp lu jëm ci oto bi, borom oto bee ko gérer, lépp lu ñu bokk tey Captrans moo ko gérer. AFTU nag marque la boo xam ni moom la ñuy utiliser pour l'exploitation du réseau, mais AFTU principalement rôle am mooy nan la ñuy financer.
Mais xam nga lu ma dul comprendre ci côté, parce que tamit au-delà de la banque ak keeg yooyu, ñu am na mutuelle de santé. Mutuelle de santé kat moo ko financé, parce que ñoom fële, parce que kenn ne dafa am beneen structure boo xam mi ngi ci biir. Ñoom ñuy cotiser foofu pour jël en charge, parce que nee nañ ma am na cotisation yoo xam ne boo koy def rek dañ dem mën sax ba ngay booy faju ji à l'extérieur ñu jël la en charge. Bu fekkente ne AFTU moom fayul salaire, dafa fay ba pare jël affaire, nan la mën a demee?
Non, c'est-à-dire que wax naa la AFTU dafa nekk benn label bi nga xam ne dañ koy utiliser partout. Mais tey programme bi mu juddoo, waxoon naa la dafa am volet remplacement car rapide Ndiaga Ndiaye, am volet professionnalisation. Si biir professionnalisation y a l'organisation des lignes. Si biir professionnalisation amoon na contractualisation. Si biir professionnalisation amoon na prise en charge sociale. Si biir professionnalisation amoon na bancarisation. Si biir prise en charge sociale boobu, on s'était rendu compte que ni ah attention, travailleurs yi kat seen prise en charge sociale, bu ñu feebaree dañuy am ay difficultés. Yenn saa nga gis li amoon bu njëkk. Nga gis ku liggéey ba am 60 ans, yow suba ndogal dal ko mu feebar. Gars yi di ko ketal.
Amoo retraite.
Wala amoo retraite, ñu lay ketal. Loolu lañ ni nan la ñuy fexe ba ku feebar système bi mën la jël en charge. Si loolu mu tombeek amoon un projet de, comment ça s'appelle encore, kii international du travail, Bureau international du travail, BIT. Bu ñu doon testé seen benn programme, mu tombeek programme ñu jël ko, ñu créer Transvie. Transvie boobu, yow dañ ni waa AFTU yëpp ñoo toog, ñi ñu bokk ci kuréel bi yëpp ñoo toog, ñu ni képp kuy liggéey AFTU nan la dugal Transvie, de telle sorte que boo feebaree nga mën Mais yow bu ma la recruter man en tant que propriétaire du véhicule, man dama lay contribuer Transvie, yow nga contribuer Transvie, mooy permettre ñu mën la jël en charge.
jël en charge.
Mais en général bi ñuy wax dañ naan rek travailleur AFTU yi ñi ngi Transvie. Mais yow man yow sama travailleur nga nekk ko travailleur AFTU en tant
Ba tey mu dellu si rek ba tey ci employeur bi. Ne employeur bi ci boobu moo la jël, moom moo lay cotiser ci loolu yëpp et tout. Yow tam da ngay participer aussi. Li mu la cotiser moom tam da ngay cotiser. Comme pratiquement dans toutes les
Mooy comme dans toutes les mutuelles de santé rek. Da ngay cotiser, waa ji cotiser la. Mais en général dañ koy fexe ba mu xaw a yolom si yow, bañ la mettre si yow.
Comme ça kii bi cotisé la. Léegi nag boo feebaree, Transvie jël la en charge et je pense que ça marche bien, parce que tey boo xoolee Transvie tey yamatul kese ci transport bi. Xëy na transport bi ko judduloo, mais tey mi ngi ci plusieurs choses et même ça s'est développé dans la sous-région.
Waaw, léegi wax nga sànq léegi ci biir wax ko ba ngay présenté def mission bu CETUD. Da nga wax ne transport Dakar. Léegi yaa ngi ci à l'intérieur. Léegi def naa Dakar génn nga fa, léegi yaa ngi dem ci. Nee naan expérience moo la yóbbu parce que.